وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد، والصلاة والسلام على أطهر روح وجسد النبي المصطفى محمد وعلى آله وصحبه وخير قديمه. Mbokk yi nga xam ne yéenay seetaan seen émission bii di Kàddug Daara ci seen site bii di Rafah TV, ngeen ci ànd ak seen mbokk, seen xarit Cheikh Bachirou Mbaye, muallimul Quran, daara Alimul Xabir, Touba Sourah. Ñoo ngi leen nuyu baax, di leen ziyaare, di am mbégte ak contentement bu baax a baax ci seen safo émission bii di Kàddug Daara ak topp gi ngeen koy topp di ko jaaree ci seen site Rafah di Rafah TV. Tey nag ñu ñëw fii ci daaray Cheikh Mouhamadou Amine Gaye Firdawsi. Ñu nekk fii nga xam ne moom lañ nekk nii, jàkkaarloog jumaa ji nga xam ne fii la ñuy jullee. Daara ji nekk nii ñu jàkkaarlool suñu kanam, jumaa ji nekk nii suñu ginnaaw. Ñu fas fi nekk incha Allah fekk fi si sëñ Cheikh ngay waxtaan ak moom ci daara ji ak la aju ci daara ji. Incha Allah ñu fas yéene dugg ci biir ànd ak sëñ Fallou ci caméra bi, incha Allah rabbuna. Bisimilah, sëñ Fallou.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, comme ñi lañ ko waxee rek, ñoo ngi fii ci daaray Cheikh Mouhamadul Amine Gaye Firdawsi ci njiital Serigne Mbacke Gaye, Cheikh Mbacke Gaye mi nga xam ne moo nekk ci daara ji di jàngale alquranul karim, yor daara ji di jàngalekat boo xam ne macha Allah ku yàgg ci liggéey bi la, def ci ay résultats yu baree bare, jàngal ay xale yu baree bare ñu mokk alquranul karim, mën ko mbind mbind mu rafet, mën ko njàng njàng mu rafet, boole ko garub lislaam ak diine lislaam ji nga xam ne moom la ñuy jàng ci daara yi, macha Allah. Ñu ñëw fii ci daara ji, incha Allah fas yéene ànd ak moom émission bii di Kàddug Daara ci ak tënk rek, waxtaane comme ni ñu ko daan defee ci barab bi rek, waxtaane daara ji mooy ban daara ak ban jamono lañ ko sosoon ak boobu ba léegi yéen résultat la wane, incha Allah rabbuna. Ñu fas yéene ci ànd ak sëñ bi. Dañuy jox xale bi incha Allah mu nuyoo ba noppi rek, di leen fàttali ñoo ngi ànd ak sëñ Fallu ci caméra bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله واليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. صدق الله العظيم.
Macha Allah, barakallahu fiik. Bi ne gone gi tijjilee jotaay bi ci alquraanu karim, incha Allah ñu daal di ànd ak sëñ bi incha Allah ci waxtaan bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Sëñ Basiiru, ñu ngi leen di nuyu ak yéen ñi nga àndal ñëpp, di nuyu tamit waa mboolem ñi nga xam ne ñooy liggéey ci Rafah TV, di ñaan suñu borom defal leen tawfiq ci liggéey bi, fay leen seen jéego yi nga xam ne yéen koy seq jëme ko ci wàllu daara, barke bi alquran.
Jërëjëf ci nuyoo bi, ñoo ngi lay fay yow tamit, di la fay nuyoo, di delloo nuyoo bi waa daara jëpp, di nangu ñaani Yàlla ak sama borom nangu ci barke Cheikhul Khadim jëmale kanam bi. Mën nañoo wax lii ñu àndal muy Rafah TV, mën nañoo wax ne ci daara ji la sosoo, ndax daanaka ñi ko ëmb, ñi ci gën a am solo daanaka ci daara ji lañ bàyyi ko. Kon mën nañoo wax ne Rafah TV moom mi ngi bàyyi ko ci daara yi Cheikh Mouhamadul Amine Gaye Firdawsi, fa la bàyyi ko, macha Allah. Sëñ bi, ginnaaw bi nuyoo ba noppi, ñu bëggoon a xam daara yi Cheikh Mouhamadul Amine Gaye Firdawsi yu nekk ci ban waxtu lañ ko taxawal, mooy ci ban année lañ ko taxawal?
Ñu ngi ko sos ci 1900, maanaam 1992. 92 lañ ko sosoon. Mu tàmbali woon ca fër, maanaam Daaru Xudoos, ci kër gu mag ga.
Ñu di màgg ba mu yàgg mu génn fa ci ginnaaw kër gi noonu. Sëñ Mañaaw mi nga xam ne moom ci xalaatam ak ci bëgg-bëggam ci la sosoo, moo jëndoon foofu béréb tamit ñu nekk fa. Fa am nañ fa ab diir, xam naa néew na, mën na 10 at ci daara ji nekk woon foofu ci ginnaaw ci Daaru Xuddus. Ginnaaw bi nag mbooloo mi yokku, ñu génn indi fii ñenn ñi, ñenn ci suñu bàyyi leen foofee daal. Loolu daal moom année boobu daal 92 ba tey moom ñu ngi jàngale, waaw.
Macha Allah, kon mu nekkoon, mën nañu wax ne nekk daara joo xam ne ay tànkam, ay jéegoom néew na, yaakaar naa daal lu mu bon bon, yaakaar naa 25 at moom rafet na, macha Allah. Mu nekk daara joo xam ne tamit kazalika daara ju barkeel la, bari na ñu fi génnee tamit, macha Allah, ni mu ko waxee. Kon ñu bëgg a xam daara ji léegi bañ ko sosee ak léegi mu toll ci 92, ana lan moo ko indi fii ak lu tax ñu indi ko fii? Dafa fam nekkoon du ko moomut wala daa nekkutoon, daa nekkoon barab boppam waaye dafa xatoon ba tax ñu indi ko fii, ak kum ko tubbee?
Daara ji sababu ñëw fii moom mooy foofa nekkoon dafa xatoon, ndax yaakaar naa yaatuwaay ba ëppatoon 15 mètres, guddaay bi tamit 20 mètres yi manqué woon na. Kon béréb bu gàtt la woon, nga xam ne daanaka li gone yi laaj ci ay néeg ki wanag ak jàngukaay yi mënu faa daje daal, nga xam ne taxoon na maanaam béréb ba xat lool. Ginnaaw bi fii suñu waajur muy sëñ Mañaaw bawoo ci 2006, ma nekk fa ak keneen ci njaboot gi, samay rakk, ma gis ne maanaam noo ko mën a bàyyi fii, yàkkal si liggéey bi fii. Fekk pàkk yi moom faggu woon na ko bu yàgg jamono yi moom tamit, yaakaar naa 1994 lañ amoon fii, sëñ Saliou joxoon ko ko, bàyyi woon na fi xel jàkkaay ji ak daara. Ci dundam ak ci dunduk sëñ Saalix radiyallahu anhu, maanaam joxe woon nañ ay ñaan, waaye joxe woon tamit maanaam sax ngir yàkkamti ko, daanaka waxtu wuñ ko war a sanc joxoon bis. Waaw, ginnaaw nag bi fi sëñ bi jógee nag ci 2006 dañ def suñ juhudi bopp, fexe daal ba yàkkal si ko fii, waaw, taxawal ko fii daal.
Ginnaaw bi ngeen ñëwee fii, ñu gis ne da ngeen di tuddee daara ji sëñ Mouhamadul Amine Gaye Firdawsi. Sëñ Mouhamadul Amine Gaye mooy kan ak lu tax ñu tuddee ko daara ji?
Tudde gi man tur wi ci sama maanaam xalaat la bawoo, waaye nag wéetuma ci, ndax dama ko jamono yi nga xamante ne bii sos nañ liggéey bi, dox naa ci ay at. Maa jàppoon na maanaam jàngale alxuraan moom dama ciy jaar rek comme ñi ci ñëpp di jaare, waaye damay defi leneen. Waaw, ma nekk ci nag tollu juróom-ñaari at, sëñ bi nga xam ne suñu waajur moom moom daal waxul jëm feneen daal fu dul ci liggéey bi. Léegi nag ma tër ab programme boo xam ne pour doxalin wi la ak tur wi ak lépp, bind ko lépp ci ay kayit, jébbal ko ko moom mu xool ko ak lu mu ci xalaat, yam cay jubbanti mu jubbanti ko, li ci des mu jox ñu ko ñu wéyal ko. Waaw, tur wi tamit moom sëñ Mouhamadou Lamine Gueye kenn la ci mag ñi àndoon ak sëñ Tuubaa radiyallahu anhu, ca sëñ bi tamit jegleeloon ko jàngale, mu doonoon ku rafet xam-xam, ku sell, ku sëñ bi ba waxoon na ne képp ku mu jàngal dana am barke. Jëloon ci njabootu boppam ak ci njabootu ñi sës ci moom, njabootu Maam Cerno ak njabootu boppam ak njabootu cheikh yu mag yi, di leen yebal ci moom mu leen di jàngal. Loolu kon dundalaat ak maanaa yeesalaat maanaam liggéey boobu daal moo waral ñu far ko jibbal ko, tudde ko daara tur bi.
Macha Allah, dégg nañ ñu ko sëñ waxee. Kon barab bi wax na li tax ñu tuddee ko sëriñ Mouhamadul Amine Gaye Firdawsi moomu mu nekkoon koo xam ne ci ñi mag ñi àndoon ak sëriñ Tuubaa la bokk radiallahu taala anhum. Mooy ñu nga xam ne sëñ bi ñu ko jagleeloon mooy jàngale alxuraan, mën na wax mu bokkoon ci sëñ daara yooyu ci jamono jooju, macha Allah, ak xam-xam ak yëpp rek ci bokk ci yarekat yi daal mën nañu wax, macha Allah. Kon day wane ne macha Allah Sénégal moom li ñu ko yàggee xam rek mooy réew la moo xam ne bokk nañ ci réew yi nga xam ne macha Allah islam dafiy dox bu baax a baax, rawatina jàngale alxuraan ak yow yar ndaw ñi comme ni ko mag ñi daan defee nag, àndoon ci ak Serigne Touba, macha Allah. Mu wax ne barab bi mi ngi ko sos ci 1992, booba léegi daanaka mën nañu wax ne daanaka toll na ci 28 at daanaka ak juróom jàpp juróom juróom-ñaar yooyu.
Mu nekk diggante boo xam ne boobu ba léegi mi ngi ci jàngal alxuraan karim comme ni nga xam ne ni nit ñi yaakaar rek. Sëñ bi, ñuy laaj gën ginnaaw bi daara ji sosoo ba léegi, nga xam ne toll na ci 27 at, daara ji ban doxin lay doxin, comme doxin yi xew léegi, daara internat la wala daara yalwaan, comme ni ñu ko waxee sama genre gi naan ko daara mbapat, man moom daara la ci man?
Xam naa ne fàtte naa sax wax, maanaam waxtu wi nga xam ne moom lañ sañ ci fii, maanaam lañ ñëw fii ci Jannatu, yaakaar naa 2009 lañ fi ñëw. 2009, waaw. Daara ji daaray cosaan la, waaye tamit teewul muy jéem a la, maanaam ànd ak jamono di dox, di ko teg ci noo xamante ne bii daal dana mën a wéy, ndax dañuy wax ne ab liggéey moom bala mun a mën a yor da lay yor, maanaam bala nga ko mën a yor da lay yor. Liggéey bi daf lay yor nga doog ko mën a yor, ñuy ab yoronte la. Waaw, kon moo tax doxalin wi tamit daanaka toujours rek ñun dañuy ànd ak nit ki cenam mane, cenam mane. Waaw, ñi nga xam ne mën nañu internet seen doom di leen fayal ñu ci wàll gépp, ñu def ko. Ñi nga xam ne loolu xëy na diis na fi ñoom ci ñu mën nag am luñ joxe ca gone gi di am fu muy jëfandikoo jol muy wàll, ñu def loolu. Ñi nga xam ne dañuy jàngale ji bi tamit ca am lañ mën a ñu joxe ñu maanaam ñu loolee ñu man, maanaam daal dañuy bañ daal maanaam joxe rek téye say loxo. Waaw, waaye nag waaw, waaye nag lim bu nekk tamit danañ ciy fexe ba tënku ko daal. Waaw.
Kon dégg ni ñu ko waxee, kon daara ji daara la joo xam ne ni ñu xamee mooy daara la joo xam daara cosaan la. Daara cosaan la bu ñu ko waxee mooy comme ñun bi ñu fi daa mag ñi bi ñu fi daan nekk, xamuñu jamono àggugutoon ci jël ay xale téye leen ci benn barab di leen dundal, di leen defal lépp, duñ dem fenn. La jamono kee mooy gane dañ daan tërbiye ci lépp, di leen jàngal liggéey ñu koy man comme ni ñuy jàng alxuraan, luñ leen daan jàngee lépp, nga xam ne daawuñu yaafus ci dara. Buñ génnee danañ mën a jaamu Yàlla, danañ nangoo liggéey, te lu ñu am dana leen doy, macha Allah. Nag lépp lu ko waral mooy jàngal alxuraan karim. Kon ñu xam ne daara ji daara cosaan la, waaye nag dafa ànd ak jamono, ndax wax dëgg Yàlla maa ngi gis ci tableau bi, gis ñu binde bokk na ci mandarga yi ñuy jàng alxuraanu karim. Boo bëggee mu mokk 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 dëgër, mooy lan la ca bokk na ci mooy ngay rafetal njàngin mi, waaw, di fexe di ko neexal, te mooy loolu ñuy wax tëju jamono ji. Mooy kon day wane ne kon daara ji am na ci riwaaye buñ tënk te ñoo ngi koy fexee rafetal. Waaw, boo ko ñëw sama ñenn ñi nga xam ne daanaka àgguguñ foofu, xam na bari na ñoo xam ne daanaka àgguguñ ci, waaye nag du seen bañ a def, macha Allah. Kon nag daara day wane ne kon daara ji la joo xam ne daal day ubbiku ci lépp daal, ànd ak jamono rek fexe ba kon loolu day wane ne daara ji daal ko ñoom riwaay bi ñuy jàng mooy riwaayatu Warsh, riwaayatu Warsh la ñuy jàng, macha Allah, di ko tëjee lépp kazalika. Daara ji bu gone gi ñëwee, ban yoon la ñuy jaar ak moom fexe ba mokk alxuraan?
Waaw, ma dolli ak leeral ci laaj bi jiitu woon. Moo dina xam nga ñun ñi nga xamante ne bi Yàlla dafa dogal ñu cosaanoo ci daara wala boog daara di seen cosaan, rawatina ñi nga xamante ne bi dañoo seeni maam wala dañoo àndoon ak sëñ bi, am mbooloo mu topp seen ginnaaw, day jafe benn nizaam boo xamante ne bi moom ngay tënk comme lu mel internet kese kese kese, day jafe ñun ñu tënku ci loolu, ndax mbooloo mi nekk ci ginnaaw faaw war nañoo jàng ci, am nañ ak wóolu ak yaakaar ci béréb bi, doo delloo seen yaakaar googu. Kon moo tax loolu moo indi doxalin wu jaxasoo wi. Waaw, ba ca tegu mooy dañuy bëgg na képp koo xamante ne bi ñëw na fi, indi fi doom ak ku mën di doon, moo xam kooku la wala keneen, mu xam ne daara ji dafa mel ne rek leen benn jamiya la, benn association la boo xamante ne bi kenn ku ne dafa war a jàpp, mu néew mu bari. Suñu soxlaa ab néeg, benn néeg, lii da li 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 ay loxo ci daara ji ci ay waajur, yaakaar naa bu ñu jugalee seen loxo ci benn néeg, néeg ba du taxaw. Bu dee dañoo soxla wanag, ñu ñëpp ànd dugal ci seen loxo, wanag ba du taxaw. Bu dee foos noonu, bu dee leneen noonu. Mbaar mi nga gis nii, daanaka loolu mooy maanaam ci noonu lañ ko liggéeyee. Ñu xam ne daal mbooleem waajur yi fi nekk, ñu fi am seeni doom, maanaam membre lañ ci association bi. Léegi nag association bi maanaam li ko ëmb mooy dongo yi ak daara ji. Dongo yi seenu jàng lu koy defar, seenu yar lu koy defar, seenu nekkin. Léegi kon loolu ñun ñu fi ñu bokk doon ay membre ci association bi, ñoom ñoo ko ñun la war, ndax ñi ñoom mënaguñ, xamaguñ. Ndax ñu daara dong bi mooy mënagul, xamagul. Ki nga xamante ne bii nag moom xam na, mooy sëñ daara bi jàngale, moom amut. Waaw, way jur bi moom am na waaye xamut. Kon faaw ñu boole xamuk kii ak amuk kii, Boole ko ñu doog a mën a taxawal dara. Su ko defee suñu soxlaa dara rek, nga xam ne dañ naan daara ji soxla na dara, ab néeg, war nañu amum néeg, war nañu am mbaar, war nañu am wanag, ñu ànd ñun ñoo kenn ku ne ka am 200, ka am 1000, ka am 10,000, ànd. Su ko defee loolu ñu defar ko moom yegg. Man loolu mooy sama doxalin. Waaw, li ñëw ci laaj bi nga mujj laaj mooy daara dongo bi bu ñëwee fu ñuy tàmbalee ak moom. Waaw, gone gi nga xam ne dafa ñëw moom, nga xam ne day doog a tàmbali, xamagul dara, la ñuy njëkk a def mooy mu xam xaraf yi, fer ijji xam xaraf. Loolu danañ ko def ci gën jaa bari diirub 3 weer wala gën jaa, maanaam gën jaa bari weesu 4 weer. Su ko defee su tàmbalee loolu, su weesoo foofu, ñu xamal ko maanaam jàng, maanaam moo fexe tàmmal ko tudd gu leer ak wax ca kaw, tudd xaraf yi lu leer ca wax ca kaw. Su ko defee loolu, suñu ko tàmbalee ba mu am ñaari isib ak ñetti isib rek, maanaam barkeb alxuraan ak leer gi dana dugg ba nga xamante ne bi dana bëgg am njàng. Waaw, su ko defee nag am na diir bu muy dox ci genn wàllu xët, ak diir bu muy dox ci aw xët, ak diir bu muy dox ci sumun. Sumun bi moom bu fa àggee dañ ko tënk ba mu sori lool, ba jege wàcc daanaka. Su fekkee ne xel may na ko mu di ko yokk, mu di ko yokk. Waaw, su ko defee kenn ku nekk daal ci kemtulaayu xat kat, maanaam kemtulaayu xelam la ñuy ànde ak moom. Waaw, ndax boo defee ay xalaqaat tamit, ay groupe, tiwul da nga bàyyi xel, maanaam tàqali ko xel yi, maanaam wute xel yi ak man-man yi daal.
Macha Allah, sëriñ Cheikh Mbacke Gaye, wax ji leer na lool, macha Allah, te am solo. Dégg ngeen fi nga xam ne fa la ñuy jaarale xale yi, macha Allah. Te dégg nga lim dugal ci wax ji mooy lan: daara ji kenn ku ne ni nga manee noonu lay ànd ak yow. La ko waral nag mooy lan? Fii ñu nekk ñun, kenn ku ne xam na ko, mooy Touba, dañoo baaxoo xamante kenn ku ne da ngay topp ci sa ginnaaw kilifa, macha Allah. Sa kilifa tamit comme la wér ga ngay topp, te nit ñi tamit ñiy topp ci yow daanaka bokkuñu manin. Kenn ko na mane rek na ngay àndee ak moom, macha Allah. Ñi nga xam ne mën nañoo joxe seen doom addee chaque weer nañ ko joxe, ñi nga xam ne mënuñu ko nga teelee seen doom jàng, te ñoom ñëpp jàng leen war, macha Allah. Waaye nag waajur nañ xam ne na ko ñenn ñi di waxee, jël sa doom ju xamul dara nga jox ko ku amul dara, bu xamul dara yow yaa ko def, macha Allah, loolu la ñuy wax. Kon nag lañ war a mooy lan? Jël sa doom boo ko joxee ku xam dara ngir sa doom xam dara, yow mi am dara da ngay fexe ba di ko fekk dara ca daara ja. Mooy lan? Li ñu war a def ci daara ñu cay jàpp, macha Allah, yu mel ne mbaar yi ñu war a tabax ak wanag yeeg foncier yooyu, waajur yi la war. Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Wax dëgg Yàlla, daara saa yu fa 20 nit nekkee rek dajoo, day wane ne kon 40 parents d'élèves daje nañ fa, lu mel ne ndey ak baay daje nañ fa ba muy mel 40 yoon. Kon wax dëgg Yàlla loolu war nañoo mën a góorgóorlu ci liggéey bu baax a baax a baax, macha Allah. Sëñ bi, léegi ni nga waxee gone gi léegi bu mokkal alxuraanu karim ba noppi, yan jaaruwaay la daara jaar ci moom? Nee nga daara cosaan la, kon xanaa li gone yi ñoom danañ beq ci daara ji bind kaamil, wala loolu moom ci waajuru la aju rek, waajuru ko bëgg sa doom def ko wala force la ci daara ji?
Waaw, moom danañu beqi, danañu bind kaamil moom nañ bañ tàmbalee ba tey noonu la ñuy def. Waaye nag yàkkamtik waajur yi léegi daanaka tax na loolu mi ngi am, mi ngi maanaam mi ngi néew, mi ngi néew. Loolu moom lu wér la. Waaye daal ndax bi muy jàng, jamono bi muy toll di jàng, nga xam ne wàccagul sax, danañ di ko binduloo muy bindantu. Bu ko defee ba demee ba nga xam ne ak mokkal ñëw na nag, faw muy beqi, tàmbali beq bind sëwun ba mu yegg, wala mu bind robo ba mu yegg. Ba demee ba loo xam rafet, ñu jàngal ko maanaam ilmu rasm. Su ko defee mu mën a bind ab kaamil. Waaw, daanaka daal ñu ngi aju ci wayjur yi bàyyi fii ba mu noppi, ndax ñu dañuy wax ne ab jàngale, maanaam jàngale ak yar du benn bis, du benn at, ab diir bu yàgg la. Dafa mel ne ak togg, yow mi dem marché maanaam jënd mboolem yi nga xam ne togg gi waaja maanaam aajo na ko ba ñëw ba suub yëpp ci cin di ba yëpp soppiku, nga xam ne kenn nekkatul ca cosaan nam cosaanoo. Léegi la gën mooy nga bàyyi ba mu yegg nga mën koo jariñoo, mais soo bàyyee rek da nga perte. Léegi nag lu bëri ñu ci waajur yi noonu la ñuy def, maanaam xale bi dana àgg foo xamante ne bii daanaka mën naan bu doon aw ñam sóobu nañ ko ci cin li daal, doon ak togg sóobu nañ ko ci cin li ba nga xam ne weesu na xaay, waaye àggugul ci ñor nag. Dégg ñu mën bëgg ko jariñoo. Su ko defee loolu day yàq moom lam financé woon lépp day yàqu. Waaw, ca ab yar moom may wax ne li ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis na: latif ibnaka sab'an wa addibhu sab'an Wa rafiqhu sab'an summa alqi lxabla ala garibihi. Sa doom da nga koy ñeewant, yërëm ko diirub 7 atam yu njëkk, yar ko, jàngal ko 7 atam yi ca tegu, dégg nga, muy 14 ans, nga yee ko ci 7 at yi ci tegu, muy 21 ans, mu am na 21 at. Foofu la xale di ñore. Nga xool nag fan la màcc jëm ci ak bëggam. Bu dee ci xam-xam jàng, nga orienté ko foofu. Bu dee ci liggéey sàngam, nga orienté ko foofu. Mais bari na ñoo xam ne daanaka doo xam ban jubluwaay lañ am ci xale bi. Waaw, looloo tax nag nga xam ne daanaka day gëlëm. Daanaka mën ngaa di xale boo xam ne day dem ba nga mi ngi bëgg a ñor, nga xam ne kii moom am na fu mu jëm, koo ko orienté foofu, incha Allah, macha Allah, da nga am, dégg nga, li ñuy wax bon citoyen. Waaye dañ ko foofu lañ ko yàqe. Waaw, dañuy xëy suba rek yàq ko, jël ko, duñu ko dugal ci lenn. Ca yar dafa doon loo xam ne lu yéeme yéeme la, dafa yéeme, maanaam ci xel lay liggéey, ci xel lay liggéey, kenn du ko yàkkamti. Waaw, xale dañuy wax ne wurta am jot, maanaam bu mu xiif, mën naa bañ a xiif, bañ a waaye bu mu am jot ci boppam, mu am jot ci boppam. Su ko defee li ngay def ci moom mën naa sotti. Ca soo ko dee génnee ci mbir, du ko dugal ci mbir, na nga ko def ni kàkkatoor day jàpp car bu dëgër doog a bàyyi car bi, maanaam la nga koy jëmee, na nga ko xool ba segg ko ba mu doy la, ba waajal ko lépp ba pare, nga doog ko jël loolu dugal ko. Mais ñëw jël bàyyi ko ci kër gi, bàyyi ko ci mbedd mi, dégg nga, mën naa am lam jëlee woon ca daara ja ba loolee soppiku na wala dañ na sax, nga naan naa ko yóbbuwaat feneen, delloowaat yëpp nag ci daara ja. Loolu njuumte gu mag la.
Macha Allah, sëñ bi, wax dëgg Yàlla, wax ji leer na lool. Waajur yi ndeysaan nañ bàyyi xel bu baax a baax. Mooy lan? Damay wax ne waajur yu bari léegi li leen sonal mooy leen dañoo jël seen am-am tënk ko ci seen doom, seen njaboot. Te sax doonte dañ ko ci tënk sax, waaye gone dafa am fooy tënkee sama am-am. Da ngay def li nga war ci def ci moom ba noppi, bu ko rombee nag nga doog a tënk sama am. Waaye waajur da nga gis koo xam ne mi ngi toll ci war a liggéey, doomam toll ci war a jàng, mu bëgg ko faa jëlee. Ndeysaan dal na ma ci ay waajur boo xam ne dana ma: "Man de, li ma ñàkk jàng lay réccu, sama doom ji damaa bëgg mu jàng." Ma ne ko: "Ah, kon de li nga bëgg mu jàng mooy leen." Mag ñi dañuy wax naan képp koo gis muy réccu naan bu ma nekkaatoon xale jàng, mu am doom jàngaloo ko, xamal ne bu nekkaatoon gone du jàng. Mu bàyyi fa doom ja diir bu gàtt, ñuy jàng ba ca nawet bi ñëw, mu xaw a métti ca moom, woo ma: "Man damaa bëggoon xale yi kenn ñoo jàppale." Ma ne ko: "Ah, yow yaa ngi ne ma jàngu woon, sa baay daa bëgg, sa baay dalaa liggéey lu moo tax jàngu, nga bëgg faa jaarloo sa doom." Mu ne: "Wax nga dëgg, loolu de fàtte woon naa ko." Daat fay noonu la jaare bàyyi gone ko. Mooy loolu woon, mooy waajur yi dañuy xaw a yàkkamti xale yi. Te wax dëgg Yàlla, ni ko suñu waxee, dégg ngeen ko, xale ñetti étape la am. 7 at yu njëkk yi moom, bàyyi ko mu fo, am xelam tijji ko. 7 at yi ci topp, nga yar ko nag, fexe ko yee, jàngal ko lu ci jëm, jàngal ko bu baax, mu xam diineem, xam li ci aju. Buy toll foofu daanaka daan fekk mu am, bu dee ko war a mokk alxuraan la, balaa am 14 at dana mokk alxuraan dëgër ba tàmbalee jàngal xam-xam. Buy am 21 at dana yeewi ku ci àdduna lu baree baree bare, dootul nekk ci ab la. Boobaa nag moom nga orienté ko fu la neex nga bëgg mu def. Waaye waajur nañ bàyyi yàkkamti, jël sa doom yóbbu ca daara ja, mu am 14 at, nga jël dugal ci français ba, mu amaat ñetti at ñeent, nga ne naa ko fi jëlee dugal ci téere ba. Sa doom day dund ba dee te du réussir ci dara, lépp lu na da cay cof. Te xale li ngeen bàyyi ñuy am dara, macha Allah, ci àddina. Wax dëgg Yàlla, kon waajur nañ ci jàpp bu baax. Gis nga ko, liggéey da nga ko dalay mën a yor ba nopp nga yor ko, ndax lépp looy liggéey rek bu la munta yor doo fa toog, ndax da nga wuti leneen loo dimbali ko, te boobaa da koy sooxeel, macha Allah. Kon nag nañ jàpp ci liggéey bu baax a baax mu jëm kanam, tabarakallah. Sëñ bi, xam naa ni ñuy def, dañuy xool ci xale yi kenn rek mu ñëw toog fii suñu kanam, ñu laaj ko ay laaj, jàngal ko alxuraanu karim, bu pare mu delloo kiyam, ñu daal di tënk jotaay bi, incha Allah rabbuna.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, sëñ Xaadim, na nga def?
Maa ngi.
Foo dëkk?
Man Kër Wele.
Kër Wele nga dëkk, Touba.
Waaw.
Yàgg nga ci daara wala yàggoo fi?
Xawma see yàgg de.
Xaw fee yàgg, macha Allah. Lan mooy sa bëgg-bëgg yow?
Jàng alxuraan.
Jàng alxuraan, boo ko mokkalee?
Bind.
Bind. Boo bindee ba noppee nga jàng aju ci xam-xam.
Waaw.
Macha Allah, yal na la ko Yàlla jàppandal. Jàngal ma alxuraanu karim ma dégg. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. والذين هم عن اللغو معرضون. والذين هم للزكاة فاعلون. والذين هم لفروجهم حافظون. إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك وأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون. الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. صدق الله العظيم.
Macha Allah, suñu Cheikh, comme dégg nañ gone gi, macha Allah, ak ayat yu am solo yooyu mu jàng ci alxuraan karim, macha Allah, am na solo lool te barakallahu fiik. Léegi te xam naa liñ bëgg a laaj mooy jamono ji nga xam ne ni mel, nga xam ne soppiku gi, rawatina ni ko waxee sànq, waaye jur yi yàkkamti gi nga xam ne mooy am ba xale yi yaru gi ñu waroon am duñ ko yaru. Léegi moom loogu lan moo ci taxawaayu sëñ daara yi? Sëñ daara yi léegi dañoo war a continuer ca ñañ daan doxalee, mooy lan? Xale bu ñëw nga topp ko force jàng alxuraan ba mokkal ko, bu ko mënta mokkal nga nekk jël temps bépp ba nekk mag, xëy suba génn daara ji. Wala léegi sëñ daara yi dañoo war a boole njàng mi ak yar bi? Lan la moo ci kii? Léeg-léeg da ngay gis gone goo xam day yàgg ci daara loolu, nga dégg mu ne am naa fa juróom-ñaari at ci daara ji, te bu génnee kenn du ko xàmmee ku demoon daara.
Jàng ak yar moom jafe woon na, waaye jamono ji la gën a jafe, ndax li nga xamante ne bi mooy jaamaarloo ak yarub lislaam laa wax kat, liy jaamaarloo ak moom ngir mu bañ a am ci gone yi, ci njaboot gi, dafa bari lool. Waaw, télévision yaa ngi fi, rajo yaa ngi fi, internet baa ngi fi, way jur yi ñàkk xam yaa ngi fi, nit ñu ñàkk a dëgguñi ñi ngi fi, xeetu ONG yaa ñi ngi fi jëm ci yëngu ci wàllu xale, état baa ngi fi, yeneen yu bare ngi fi. Kon yar lu mu laajoon ci effort, maanaam lu mu laajoon ci coono, laaj na lu ko ëpp. Waaw, ndax dafa mel ne li woykat ba di wax ne su fekkee ne da ngay tabax kenn di toj, doo gaaw amu tabax. Naka la nag léegi bu ñu demee ba jamono kenn di tabax, junni di toj, léegi daanaka kooku lañu yegg. Waaw, xam naa ne daal li nga xam ne mooy warteefu sëñ daara bu nekk wala yarkat bu nekk, jàngalekat bu nekk, mooy xale bi bu ñëwee am na at yoo xamante ne bii moom jàng alxuraan ci dañ ko war a tënk. Donte dana jàng alxuraan, dana ànd ak yar boobu maanaam pratique lay doon, nuyoog, julleeg, jàpp ak aw lekkiin ak aw doxaliin ak yooyu ci yar la bokk, aw ñu tàggat ko ci. Su ko defee, su fekkee ne dem na ba xaw a âgé tuuti, maanaam bala moo am 15 at, ñun li nga xam ne mooy suñu méthode bi ñuy doxee, bala moo am 15 at, moo xam mu mën a mokkal wala ñàkk mën a mokkal, danañ ko tàmbalee jàngale xam-xam moom. Ca li jubluwaayu daara ji tamit mooy former ab jullit, mooy suñu jubluwaay, former ab jullit boo xam ne xaqa lay doon. Jullit xaqan mooy ki tax ki nga xam ne mooy xalifatullah, mooy xalifatullahi fil ard, ki nga xam ne mooy doon xalifa bi Yàlla ci kaw suuf, mën a di mën a defar, di mën a defare. Loolu mooy suñu jubluwaay, du leneen ci gone gi. Su ko defee, bu fekkee ne ku mën a mokkal la moom, danañ ko jàngal xam-xam tamit ba mu ubbi ko ci lu bari ci diineem, mu xam ko. Su fekkee ne jóge na fi bëgg a wéy ci continuer ci am njàng moom, macha Allah. Su fekkee ne tamit foofu la ko yemal tamit, dana xam ci diineem loo xam ne moom yaakaar naa du ko laajtee ci fenn daal.
Macha Allah, comme ni nga ko waxee, dégg nga ko, macha Allah. Mbokk yëpp yaakaar naa ñoo ngi koy bàyyi xel. Li tax a jug daara mooy lan? Defar ab jullit moo ko tax a jug. Leneen li ci topp nag mooy mokkal alxuraan ak am xam-xamu diine, yooyu yëpp daanaka bénéfice la boo xam ne dañ ko ci boole. Waaye li tax muy nooy mooy gone, kon dañ ciy dégg ne xale bi mën naa defaru mel ni ñu war a mel te jaaruwaay yu bare bare du ci àgg ci wàllu xam-xam, macha Allah. Kon loolu rek moo ci am solo, mooy lan? Ñu fexe ba xale yi defaru, Nekk ñoo xam ne ay jullit yi la ñuy doon yu tegu ci yoon yi, macha Allah, ci seen i waxe, ci seen i jëfin, ci seen lekk. Te noonu loolu nee nañ leen di ko daara ji defee mooy dañ ciy tàggataale ni ñuy waxeek, ni ñuy jëflanteeg, ni ñuy defeek lépp, macha Allah rabbuna, ba tax buñ màggee rek mën koo jëfandikoo. Barakallahu fiik, macha Allah. Si Cheikh, xam naa waxtu yi mi ngi dab, te xam naa li ñu desee ci waxtaan wi moom, waxtaanu daara xaw naa bari, waaye nag dañ ci tànn ñaar rek daat koy jeexalee. Moo leen daara ji, daara joo xam ne mën nañoo wax ne bi mu sosoo ba léegi mën na 27 at jàpp 8. Xale bu fi juddu woon mën nañoo wax jamono ji am na 25. Damaa jël leen ñi nga xam ne bi ñu fi ñëw amoon nañ 7 at. Ana ñooñu lan mooy seen taxawaay ci daara ji? Ndax ñoom ñoo ngi geestu daara ji, ak tamit daara ji bu noppee yenn jafe-jafe lay jànkonteel? Ana gone yi nga xam ne ñoo jaar ci daara ñoom, ba xam ñoo ngi bàyyi xel ne daara ji mi ngi fi ba tey, ñoo ngi nemmikuwaat daara yi? Ndax xale yi dañoo wax ne liggéey bu ne ña ca nekkoon rek ñoo ko mën a jariñ. Ndax Sëñ Ahmed Sakhir Lo day wax ne dañuy wax ne Sëñ Ahmed Sakhir Lo daan wax ne lu ma waaye di dimbalee na gaaw balaa samay dongaa màgg. Mooy leen ay dongaam ñi muy jàng alxuraan te di leen jàngal te Yàlla rek tax, ñoom buñ màggee danañ xam ne li leen sëñ bi daan defal Yàlla rek a tax, ñu wëlbati ko dellowaat ko njëkk la. Macha Allah, ana gone yooyu léegi fu ñu féete daara?
Waaw, gone yi nga xam ne jaaroon nañ ci daara ji, ñoom de Yàlla dogal ne ñu ci ëpp def nañ ak kuréel di dajale seeni ñaar ak seeni juróom di ko delloo si daara ji. Waaw, mbaar mi ngay gis nii seen taxawaay fis na ci lool lool lool, ak yeneen yoo xamante ni bi ñi ngi koy def ci daara ji. Ci jëndal gone yi ay satala ak ay baleek ay madaar ak ay eau de Javel ak yooyu yëpp ñu ngi koy def. Kon ñooñu ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla defal leen tawfiix, defal leen barke tamit. Li am solo daal, li ma ko jeexale moo di ne nit ki daal su amee njabootam na ko jox Yàlla, Yàlla képp. Bu mu am beneen bëgg-bëgg ci njaboot gi bu dul mu xam Yàlla. La Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, si Ahmad Tidiane mu mag ma, dafa mosoon wax wax ju am solo ne góor ga xañ na ngóor sa Yàlla, ngóor sa xañ na góor ga bopp Yàlla, maanaam Yàlla xañ na góor ga ngóor sa. Daf ne góor ga xañ na ngóor sa Yàlla. Waaw, Yàlla xañ na ngóor sa góor ga. Mooy dina su fekkee ne jox nga ko Yàlla moom, la ngay jublu ci moom, la nga bëgg ci moom ci wàllu àdduna ak liggéey ak mu fonk la, jox la xaq ak yëpp, da nga koy jox. Xam nga ko Yàlla dëgg, Yàlla moo jiitu awalan, dégg ko. Su ko defee la ngay bëgg ci mu jox la sa xaq, jox la, dégg nga, fonk la, loolu da nga koy am, dégg nga. Waaye nag xuquuq yi dañuy tabaadul, dañuy weccente. Waaw, da nga koy jox xaqam ba noppi moom ci yar, ci xamal, ci jàngal. Su ko defee bu màggee mën laa jox sa xaq. Mais soo ko joxee àddina, su màggee àddina dag lay xam, du looy sax xaq mukk. Waaw, bala ngaa laaj say droit, da ngay jëf say devoir. Waaw, loolu mooy moom am solo.
Yan coono la daara ji jànkonteel?
Waaw, daara moom xam nga du ñàkk jafe-jafe, ndax moom àddina ànd, rawatina daara. Waaye daal xam naa ne li nga xam ne mooy suñu bëgg-bëgg daal mooy gone yi seeni tëdduwaay, seeni nekkuwaay, bëgg nañ ko maanaam daal gën a yewenal, gën a yewenal, ndax waajur yu bari suñ dee yóbbu ndongo daara day mel ne rek koo xam ne daal kuy yendu ji war a fanaan siwaat, wala kuy am ñaari fan ñëwaat. Xam nga kuy dem daara nga jut am mbuus defal ko ci ay yéreem, ci muy gone gu ndaw goo xam ne mënut a toppatoo, kooku bu ñëwee man yére yi mën naa daal di réer. Bu dee ci wàllu gaal yi ñuy jënd tamit, ay xott la ñuy jënd, gaal yi 600, dégg nga, yoo xam ne bu ñëwee fii du am weer yàqu. Bu dee ci laltuwaay di tëdduwaay yi tamit, dégg nga, matelas yi 600 yu la oyof yi la ñuy und, yoo xam ne tamit moom tamit, dégg nga, du yàgg. Kon tamit am nañ objectif, maanaa fexe ba nos, fexe ba tëral daal aw yoon, fexe ci wàllu seen gaal yooyu ak seen dëkkuwaay yooyu ba mu gën a aw yoon. Ni nga xamante ne noonu lañ defaree mbaar mii daal, am nañ maanaam bëgg-bëgg defare ko fee ba nga xamante, waaw, ba mu aw yoon, am ay tëdduwaay yu baax a baax. Ndax nag ki jàng alxuraan nag, ki jàng li nga xam ne moo gën a màgg ci kaw suuf, war dëgg Yàlla war naa am tëdduwaay, war naa am nekkuwaay bu baax a baax daal. Donte nag maanaa jàng ak daara laaj na tumuranke, waaye jutut ak njàng mi dara. Waaw, bërëb bi war a mel nam war a mel, mel nam war a mel, jutuwut ak tumuranke gi dara. Waaw, ndax tumuranke moom weesuwul ñàkk a gis say waajur, Ak yenn jafe daara ji, xëy suba doo lu xaw loo mas xaw laa jeex jafe wala yu mel noonu, yooyu doy na sëkk. Waaw, suñu jafe-jafe daal mooy nekkuwaayu gone yi daal moom, ak tamit wàllu jàngalekat tamit jàng, ndax moom yàkkamte gi nga xam ne waajur yi yàkkamte nañ ko tax na genn gone goo xamante ni bi dana fa maa nekk ba mokkal am fi ab diir di jàppale wala di jàpp ci njàng mi dafay néew. Loolu da lay obligé, maanaa da faaw ngay wut ay jàngalekat. Jàngalekat yooyu tamit ak ñu mën doon ay mag la ñuy doon, da nga leen di fay. Waaw, ñooñu bu tardé, bu ñëwee seenu fay tardé, ñoom seen fay du mënut a tardé, mënut a tardé. Loolu daal xam naa ne moom jafe-jafe bi la mooy faytul foofu, waaw.
Barakallahu fiik mbokk yi, ñu leen di jox dig daje incha allah ci yeneen émission kàddug daara ci seen site bi Rafah TV, ngi ànd ak seen mbokk seen xarit Cheikh Bachir May Daara Alimul Xabir. Dégg nga ni mu ko waxee, macha allah, daara ji la daara la joo xam ne daal macha allah moom 100% daal lépp a ngi fi moom. Gone gu fi ñëw danañ la jàng alxuraan, boo ko mokkalee danañ la teete ci xam-xam ba fa sa àlluwa foofu bëgg mu yem fa rek, macha allah mën na faa yem macha allah. Liñ ci gën a jublu nag gone yi téele moo ne la fexe ba gone yi sàmm leen seen alxuraan. Wax dëgg yàlla bëri na ñoo xam ne gone yoo xam ne buñ jaaree ci daara dañuy mokkal, dañuy sonn ci alxuraan, jàng ko lu mat 7 at ba 4 at, 5 at, 4 at gën ngaa néew sax am dañ koy jàng alxuraanu karim. Buñ génnee daara ji balaa mat atum yàlla ñu fàttewaat ko, wal iyaazu billah. Loolu yàlla ñu ci yàlla musal. Loolu wax dëgg yàlla daray àdduna jëru ko, waajur waru koo seetaan, xale bi waru ko, xale bi nga xam ne moo ko jàng sonn ci sax waru koo nangu moom macha allah. Loolu moo tax daara gis nga muy téye xale yi, fexe ñu jàpp ci daara ji ñoom di téye leeg di yëpp, loolu dafa war gone. Kon nag ñoo ngi koy dénk képp koo xam ne rek waajur nga, ñu gën a bàyyi xel xale yi. Wax dëgg yàlla doom dafa nekk loo xam ne alal mooy doom, waaye nag ni mu nekkee alal mooy da ngay fexe ba jaarale ko ci yoon yi nga ko war a jaarale macha allah. Fexe ba mu jàng xam, bu xamee nga fexe ba yar ko yar bu jub. Loolu boo ko defee fu mu génn incha allah rabbuna danañ ko mën a jëriñoo. Ñoo ngi leen di jox dig daje incha allah ci beneen émission kaddu daara. Ñoo ngi ci daara yi Serigne Mouhamadou Gaye, Mouhamadou Amine Gaye, Touba Jannatul Firdaws incha allah. Def daje incha allah ba beneen yoon incha allah. Amin amin, barke Touba.
بسم الله الرحمن الرحيم. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب